Léegi Aliou, wax ma luñ ci defagum.
Ibbiwuñ usine Sonacos yi. Autoroute de l'eau, Cheikh Tidiane Dièye demul teg ko.
Ay réalisation la wax.
Copie privée, président de la République signé wul décret bi.
Léegi ñëwal.
Mu nekk le bonheur des artistes.
Yow, sa digganteeg Yàlla, gis nga fenn ñu dem ca Lac de Guiers ba teg fa benn xeer wuy commencé sànc?
Man de gis naa ko, yow kay boo ko gisul nga wax ko. Du dëgg.
Du dëgg.
Ah waaw, d'accord.
Léegi sénégalais ñooy jugé.
Nga la ma sénégalais yeeg Burkina bi, du dëgg.
Abdou, tey li ma indil dafa tar, dafa tar.
Ah yow.
Tey mënu tey Tey li ma la indil dafa métti.
Yow fi dara. Bàkku.
Tey dama la indil loo xam ne xamoo ci dara.
Da ngay bàyyi ñu bàkkul la.
Les leviers de financement endogène.
La sëñ Mbaye Sarr La sëñ Mbaye Sarr waxoon sëñ Touba laa lay wax man.
La souveraineté économique. Le renversement de la pyramide de croissance.
Sëñ Mbaye Sarr waxoon sëñ Touba ca Man loolu laa lay wax.
Abdou, tey dama indil lu doy waar. Tey mënoo wax.
Lu ko waxoon.
Xam nga sëñ Touba da daan bañ ko tëgg Jurbel ak ay xumbeer. Sëñ Mbaye Sarr gàddum nëndëm fële di tëgg di ñëw. Ba sëñ bi ne kooku di tëgg ku mu doon, ñu ne ko Mbaye Sarr, mu ne ah, kooku de wax dëgg Yàlla du def naka sudul noonu, bàyyi leen ba mu ñëw. Su ñëwee dina ma wax tëggam bi lu mu ci jublu. Bi mu egsee ci tëgg sëñ bi, ne ko waa Mbaye Sarr, sa tëgg mi loo ci jublu? Mu ne ko da ngaa dem bëre daan ñëw bàkkuwoo, man maa lay bàkkul. Yow da ngay xaar bañ bàkkul la sa waaj, kenn bàkkulagu la.
Dama la indil tey lu kawe.
Waaw, bàyyil bañ bàkkul la rek.
Tey mënoo wax.
Waaw, dama ne bàyyil bañ bàkkul la, dama ne.
Léegi looy indi ci ay waxam?
Non, du ci indi dara ndax xamul ci dara li ma wax.
Wala yow da nga am leneen loo bëgg a.
Non, man nee naa leen seen xam nga fii ba ma ko fa dalee wax du tey laa ciy wax. Dama ne leen. Lii bañ ko présenté indi ko ba tey. Escroquerie laa ko jàppe, du ma ci wax.
Yow da ngaa jàpp ne ay naxaate la.
Kese moo tax bañ ko defaree bees, ndegam ba muy bees laa ci waxul. Du ma bàyyi ba mu màgget ma ciy wax, ndax damaa gisul lu ko gën a neex. Lii ma fi théorie yëpp sama nopp yi, Ousmane Sonko da cee waxoon lu ko dàq gën koo neex, te ma yaakaaroon ne sama doomi nijaay jee yee ca kër ga heure bii waroon nañu di xëy, ndax diplôme yi ñu yor kilifa yoru ko, nit dof yoru ko, gouvernement bi genn wàll gi ñu ci nommé yëpp sama ñaari booyee di samay doomi nijaay, donte amuluñ ma benn njariñ sax, yor nañu ko ëpp te ña nga nee toog.
Yaa ngi wax
Loolu nag bokkoon na ci moo tax ma ne moo dàq li ñuy wax nii. Ko du ma ko déglu.
Appel à candidature yi.
Waaw, dama ne Sa waay liste bii de moom ku leen votel, lu fi xew yow na nga assumer nag say responsabilités après.
évoqué foofu. Lu fi xew ci lu mel nan?
Sans ministre de l'intérieur nag maa ngi koy ñaan, bépp ku bokk Pastef ak kuréel gu mu mën a bokk, moo xam ambulant nga, jak-jak maan nga, loo doon, étudiant nga, boo fi manifesté woon na la duma, parce que nag ñoo signé pacte ba 2050, mënaguñ dem 6 mois, étudiants yi bëgg a nekk ci entre kii université bi di lëmbee, loolu mun ta ne. Ñoom ñoo signé pacte woon 50 ans lañ jëm. 6 weer man jooyaguma, da ngeen di bàyyi ba ma jooy. 7 weer jooyaguma, 8 weer jooyaguma, ngeen bëgg a jooy te yéen a fal. Mun ta ne. Na ku ne assumer ses responsabilités. Émission bi nag jeex na.
Ah, boo daanee
Ku nekk na assumer ses responsabilités.
Yow
Ku nekk na nga xam.
Ah, Abdou moo neex, Abdou yaa jeexal émission bi.
Ñëwoo heure. Yow ñëwoo heure.
Heure laa ñëw.
Déet.
Ngay revue de presse.
Abdou mooy jeexal émission bi. Mais Ali Badara. Abdou mooy jeexal émission bi wala yaa jeexal émission bi?
Bu ma jaay. Kii ñëw
Man seulement ñëw heure.
Yaa déedéet.
Man maay xool ban heure laa koy jeexal.
Yow da ngay revue de presse. Eh, yow da ngay revue de presse, sa temps de revue de presse mën naa cee naan café, mën naa cee toog, parce que amul benn njariñ ma toog fii, yow kese yaay wax. Temps boobu da nga koy calculer. Boo paree nag actualité ci laay wax, ndax ma revue de presse su ma.
Man mosuma revue de presse, xëy na tey Mohamed moo ñëw.
Waaye tey yaa revue de presse.
Ma jël place am.
Waaw, moo tax bu ma jéem a jaay naan ma ñëwoo heure.
Du ma taskatu xibaar.
Waaw, bu ma jéem a jaay naan ma ñëwoo heure.
Ab kii laa Waaye bu toog fii
Man moom làmmiñ du lekk moromam mukk te ñun. Xam nga ñii lu tax woowaguñ ma tribunal ba tey. Xam nga lu tax? Làmmiñ bi, parce que dañ naan fuñ koy jaar ban prox ndool lañ ko mën a Te loo teg rek danaa nga koy tegg, ñu ne léegi nañ xaar lu flagrant loo xam ne moom lii loxo ci poos lay doon, du mën a weddi.
Yow maay sa tribunal. Maay ñëw loo teg ma teg.
Moo tax fi mu ne nii man leer na ma sama convocation bind ngeen ko, date bi rek a des. Man xam naa date bi ngeen di xaar mooy date bi ngeen ne ah jour bii de wax na njaaxum, xaaral ñu def date bi. Mais bind ngeen ko, dóor ngeen ci kase ba pare, xam naa Ousmane a ko denc ci bureau bi xaar, waaye dina fa maxe de.
Sa leader.
Anta.
Sa leader Anta nee na.
Anta rek. Te Anta.
Waaw, nee na. Waaw.
Seen meeting de ouverture bi invité nañ ma vendredi incha Allah. May invité nag képp koo xam ne soppi Abdou ngeen nga na nga votel Anta. Liste ba Anta ne laa leen voteloo.
Anta nee na ñoom fi mu ne ñoo teene la waa Pastef. Moo waral ñu porté leen
Si wax na dëgg parce que yow noo imaginer nga kar Anta, nga kar ay otoom, gaañ safooram ba safooram ba daw dem police, yow nga wëlbati ko porté ko plainte. Mais ban réew lañ de? Mais li am Jurbel loolu la, waa ji bu doon police mu dee.
Yow daal Abdou mën nga ne doo wax ci luy jëriñ Sénégal yi. Yow daal ay nit rek ngay wax.
Kon moom dañ koo tooñ ba pare porté plainte.
Waaw Yow tooñ nit bari njëkkantu porté plainte.
Mais gisoon ni aussi waa Pastef, donte ñoo nekk ci nguur gi, mais ñu ngi leen di percuter, ñu ngi leen di sañaxal, ñu ngi leen Song te ba tey jëluñu état
Amu fi. Mukk ci àdduna, mukk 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 mukk. Mukk mukk mukk. Fii moom Pastef xoolal Pastef, waa Pastef suñ nee la attaqué nañ ma te joxuñu la vidéo, dañuy fen. Ñoom moom ñoo dàq vidéo, ñoo gën a gaaw gaaw ci vidéo.
Ku la ci ñëwati ne la dama lay ñaan nag, journaliste nga, ku ci ñëw ne la ah dañ maa attaqué. Ne ko fan lañ la attaqué, mu ne bërëb sàngam, nga ne ko ana vidéo yi.
Attaques yi
Seen teraanga xar seen teraanga. Xanaa seen caméraman ba liggéeyut, mi ngi topp caravane yi di journaliste yi ba ngi topp caravane yi yori caméra. Ku ñu attaqué kay nañ ko génne vidéo yi. Ñun vidéo bi ñu fi gis, waa Pastef fa yori jaasi, yori fetal, ànd ak Ousmane Sonko di caravane. Lii la ñun man gis naa ko moom. Xanaa kenn du ma ci woo, Sénégal yëpp ko gisagul. Ki yor jaasi ji moom garde corps Ousmane Sonko la, moomu moom maa ko xàmmee. Procureur bu soxlaa témoin na ma woo, moomu la.
Yaa wax turam bi fii kon.
Waaw, moomu la, moo yor jaasi ji di dàq ji nit. Maa ko gis.
Dévoilé en direct nii.
Maa ko gis de, la ma gis rek laa wax. Moom moo gàddu jaasi ji di dàq ji nit. Bu ko jotoon lan la koy def? Da koy dibi wala lu mu koy def?
Déet.
Ah, jaasi la yor de, te jaasi ñun buuse yi rek lañ gis ñu koy yor di tojow yàpp. Bu ko jotoon lan la ko bëgg a def?
Vraiment Abdou Nguer moo neex.
Ah.
Waaw, Abdou Nguer day toog.
Foofu laa yem. Maa ngi sant ñëpp.
Man yéen kay, yéen journalistes yi laa xam.
Jàmm.
C'est grave.
Man xam nga la ma Aliou Badara la may sama problème.
Garaawal ko.
Ah.
Waaye moo ko yor de.
Mais nga kii turam bi nii ne bu.
Du moo ko yor moom, bu bañu toon ko tudd dina ko yor. Moomoo la, garde corps Ousmane Sonko, ñëpp a ko xàmmee. Mooy mbër gàlli rek, xam nga ñoom comme làmb ju doxut.
Aliou Badara.
Waaw.
Te Ousmane dox na ay limousine yooyu comme làmb ji moom ñoom Modou Lo fa ne.
Mais sànq yaa ngi koy wax, mënoon nga dem ci yoon yi wane vidéo bi ne kii diw la.
Jërul yoon li ma ah lii kay moo raw yoon. Lii kay li ma wax ni yoon dégg na ko. Moomoo moo yor jaasi ji di dàq ji nit.
Non, lii porte presse nga def, mënoon nga dem nga porte presse.
Waaw, d'accord, jërul porte plainte, man dàq jiw ma.
Dàq ji woo.
Dàq jiw ma, yorul jaasi di ma dàq ji nag moom bu yoroon jaasi du ma dàq.
Jàppoo ni quand même ki muy dàq ji sénégalais la.
Waaw, Sénégal kooka dina ko porte plainte. Man dénoncé laa ci am. Lii mooy dénoncé, xam nga dénoncé. Lii mooy dénoncé. Damay dénoncé de, xam nga dama dégg Jean Baptiste Tine moo bind. Xam nga Jean Baptiste Tine, Barthélémy Dias dafa xëy ne damay dem Tamba soutenir Bougane.
Waaw.
Ci suba si teel mu bind ne interdit nañ ku yore arme bu mën na doon la wax nag, dafa généraliser. Arme bu mën a doon interdit nañ ku ko yore, même yi am këyit sax suspendre nañ këyit bi ba mois de décembre.
Par mesure de sécurité.
Mu leer, xam nga moo ko wax. Mais ñu xëy gis waa këram yor ay jaasi, te ba tey Jean bindaatul wax dara, expliqué wuñ ndax biir autorisation bi dane sëf sama waa kër. Est-ce que waxul sëf sama waa kër, sama waa kër rek ñoo am droit yor jaasi? Xanaa loolu ñemewu koo wax.
Yow fi ne li ngay wax nii aussi, am na ñenn ñu fare ci beneen camp bi, ñu jàpp ne Jean Baptiste Tine dafa seetaan waa Pastef ci perquisition yi ñu leen di def.
Non, jaasi yi ñu ko yor yow.
Yenn.
Waa léegi man fi may jeexale, ñan nga gis ñu yor jaasi? Waa kër kan?
Non, man je suis pas là.
Gisoo kenn?
Non, man du ma nekk fii di wax.
De damaa laaj de, boo ma nee tontu ma, boo mënul nga bàyyi.
Non, man Abdou Nguer, mun ma la tontu, je suis pas là pour tontu ay.
sa diggante ak Yàlla la. Gisoo kenn ku yor jaasi yow?
Abdou Nguer, Yow gis nga ku yor jaasi?
Gisoo ku yor fetal? Yow laa wax, man gis naa, yow laay laaj ndax gis nga. Nee ma waaw wala déet rek.
Da ngaa gis ku yor fetal?
Aliou dem.
Sérieusement?
Waaw.
Par kan la?
Sérieusement, mënu ma la.
Kooku xàmmeewu ma ko, mais ci caravane Ousmane Sonko bi la ànd.
Loolu fan la?
Koungheul.
Voilà, moo tax Abdou Nguer yi nga koy wax.
Sérieusement, mënu ma la.
Da ngay xam li ngay wax.
Léegi da ngay daaneel, ma ñëw ci Samba.
Oto Ousmane Sonko Oto Ousmane Sonko Keroog Koungheul bañ ko attaqué lañ soog a gis luñ mos a gis.
daaneel.
Dafa am ay élément bi yu ànd ak waaw, da nga may déglu ma wax la.
Non, man jéggal naa. Non, bu ma waxati, bu ma waxati.
Sénégalais yi xamaale.
Yow xamoo ko yor jaasi, yow xamoo ko yor jaasi, d'accord, kenn yorul jaasi. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Tàggu jeexal nga fi mu.
Tàggoo naa man, jeex.
Tàggatoo nga, ah dégg naa yor nga.